Fas la guy faj néew kàttan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Naka talax lax réew mi? Excuse me de, je suis un peu en retard. Barke yow mal xiyam jéggalu de. Xam naa li gën a fa ci jógee xibaar yi moom, xam naa ne yëri ngeen ko bu yàgg neen rek coono. Am ngeen jàmm mbaa kenn yow la? Naka talax lax réew mi yow? Fu lay lay ju tolloog rokkum rokkum ji. Baye Diomaye seen naa ko muy jajji jajji ko lay lay. Baye Diomaye ngay lay de, neen rek coono ma ngay lay lay de. Ah de liyeer yeeg Baye Diomaye de fi mu ne nii moom bu bëggee dégg dëgg, ah xam naa moo ko waxee L4 dafay topp, waaye mbir a ngi ci yow de. Ma ni ko ah mbir a ngi ci moom, nan ca ñan ca yam, mbir a ngi ci yow, mbir a ngi ci yow. Comme procureur dégg olof moom, soyez prudent rek. Comme Baye procureur déggul olof, soyez prudent. Neen rek coono, am ngeen jàmm. Talax-lax réew meeg dajji dajjeeg lay lay Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji bara ma cee ñëw, ma ni amul benn dëm bu disponible, lekkal ma ngóor si.
Man de man dama laa war a takk sax, man dama laa war a takk sax, dama laa nopp.
Yaa Cheikh.
Dama laa nopp.
Yow man daal kii xamul boppam. Neen de Maam Ndiaye sama la bëgg noonu.
Maxari. Dama laa nopp.
Ay yow moom comme da ngay riiral ay jabar moom, may la jabar wóorul. Yow moom comme da ngay riiral ay jabar mel ne xale bu ndaw, yow may la soxna wóorul. Barke yow mal xiyam duñ la may Maam Ndiaye sama ci wa zaahiran ak wa baatiman laa la wax. Am na Maam Ndiaye sama laa na.
Dama laa nopp.
Ah foo jëm yow ni nga ko waxee nii sax Maam Ndiaye sama du la nopp. Mbete mbete amuru kaccapan. Non, kuy réeral ay jabar moom ñun duñ ko may jabar, day leer yeeg ci fair play. Ta nga bàyyi bu ñu wax ak yow ci aale kara ji ngay contre temps laa la wax. Yow yaa ngi réeral suñu mag ji, waxagul nga naan Maam Ndiaye sama laa la. Man kuy réeral ay jabar nanga ko may jabar. Ah mbada da moo ñun duñ may kuy réeral ay jabar jabar. Te boo ci delluwaatee ay kuddu ci waar laa lay ñuus ba caaka njaay laa lay wax naa rek coono. Ay waata feer bu waar waay bala maa déemu naan candidat lay doon 2029. Tu n'as rien sait. Yow laajal Baye Sonko, danoo xëy duulal ko duulal wu nu weng, maanaam jiñ ko viol moo ko tee doon candidat 2024. Yow nag suñu doom nga réeral, yow nit nga réeral ci fair play. Ah day leer rek, nee nañ say loxo la mujj de, day leer rek. Yow candidat mënoo koo doon parce que setul dara, sant dara setul yow. Yow kee viol lan ko jiñ moom bokkul, yow nga réeral nit, kii nit la réeral. Lay lay noonu naan si candidat. Waaye yow ata faire voir waay. Maam Ndiaye sama nobu la laax, ñun duñ may jabar kuy réeral ay jabar, day leer rek. Xale bu ndaw noonu. Ok, attachez vos ceintures immédiatement, ñu talax laxi dajji dajji lay lay. Ok, ah saa yaay yóbbal de, saa yaay yóbbal mi ci Malika nar naa yóbbu añ ba Moussa Ndiaye kontaan. Barke yow mal xiyam daa gën a fa ci cuukele xibaar yi. Ah ñu ne saa yaay yóbbal mi ci Malika nga xam ne lu mu yóbbu rek mu yóbbulu ndax yóbbal la tudd, moom nar naa yóbbu añ Rëbës 100 mètres camp pénal Koutal ba Moussa Ndiaye kontaan ci fair play. Ah kay saa yaay yóbbal waajal say boole añ. Ah kay ñu ne la gën a fëcc cuukele xibaar yi sàll ngaari lam toola buur a géde am nga jàmm Baye Alioune. Xaw ma la procureur toppe waaye mënoon na cee boole suñ 400 000 de. Day leer rek luñ lay toppe nag man xaw ma ko, lu ma ci wax fen luñ koy toppee yow damay laaj rek man luñ koy toppee. Ah ak luñ ko mën a toppee rek nan ci boole suñ 400 000 yi. Ah fàtte wuñ ko de Baye procureur nag moom ba bëggee dégg dëgg. Ah damay dóore man damay dóore suñ 400 000 bu ko fàtte de. Comme laaj nañ koy ati ati at yàlla def tey ñu ne yow ay Baye Alioune Sall garda wi na ko ci fair play moom ñaareel ba. Góor gu dee ñaareel la rey. Góor gu faatu ci xarnu bi ñaareel la faat ci fair play. Baye Alioune Sall kañ ngeen koy defeere nag, jàpp leen dat boog. Ah man Baye Alioune Sall kañ ngeen koy defeere? Ah ni dama ma nga cay ŋaam de, garda bi nañ ko def moom ñaareel ba ci fair play. Day leer rek. Naa rek coono. Ah famille Sall, famille bi lépp a ngi ci famille bi. Dinañ tëj famille bi, tëj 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 ba tëj caatu kër ga. Lii moom maa la ko wax. Barke yow mal xuloo jël basar moom lu mu def yow kan ma Alioune Sall sax moom.
Moom la magam jox ay contrat pour suñu pétrole ak suñu gaz, mu ànd ak ay dealers trafiquants comme Frank Timis ñuy saax-saaxee suñu Gaz ak suñu ay ressources naturelles.
Ok, loolu moom leer na nañ. Xaw ma bàyyi Frank timis, xaw ma bàyyi Frank tàkkusaan, dese damaa leer. A day leer yeeg, waaye ak nu mën a demee rek mi ngi ciy ŋaam fi mu ne nii moom ñaareel ba. Et détention les couples nag ci fair play, détention les couples na ko namm de ci fair play. Ah, day leer rek. Ah, am jëkkër ak jabar bu ñu leen jàppee ñooy bokk chambre. Ah, loolu moom xanaa justice ñëwul loolu. Détention les couples bàyyi procureur ci fair play, day leer rek. Voilà.
Bëgg a jàpp Macky Sall te mën a koo jàpp, lu tax ñu may da nga jàpp rakab Aliou Sall bi deful dara.
Ku ñu tëj rek dafa am loo def.
Lefa ngi ci mim réew, j'ai pas les mots de j'ai pas les neen nangu ñaan. Bugaan ñaanal, bugaan defal ñaan. Barke yow mal xeyam defal ñaan.
Président Bassirou Diomaye Faye mi suñu borom teg réew mi ci loxoom, li mu nisër yéene ko, yàlla na ko Yàlla jox kattan bi.
Amin.
Président Ousmane Sonko, yéen wi ñu ko teg, yàlla na ko suñu borom woyafal. Yéene bi mu am, ñu am ko ñëpp ci defar réew mi, yàlla nañu ko Yàlla yombalal. Yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, yàlla na Yàlla def tawfeex ci Sénégal.
Amin, amin, amin. Ci fair play. Ah, Moussa moo tax a falu ci fair play. Maanaam bu Yàlla ne waaw, yow doomu aadama nga jéem-jéem dara sotul, fii ngay mujj tere ay xulluwaak fa la xeeg naasi di leen ko sànni ci fair play, te dañ ci bari morom. Wallaay bay bugaan am nga jàmm. Ah, lii sax baax na di. Non, lii baax na. Barke ku la critique ma dëbb koy kuddu ci noir man. Barke yow ma xam ku la critique naa ko musee kuddu ci noir ba caaka caay. Lii sax baax na di. Ah, xam nga nit ki boo ko toppee jéem-jéem da Youssou Ndour woyoon na ko. Nit ki lay yóot jéem-jéem jotu la, day xool ña gën a jege mu yàqal la. Bay bugaan ni dagat ca ña gën a jege Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñooñu fàtte fépp, mu dem Màkka sànni leen ay xulluwa. Ah, loolu ndam la, lefa ngi ci mim réew. Vraiment j'ai pas les mots daal. Xibaar yi tey daal, vraiment je suis désolé ci fair play. Am ngeen jàmm. Ah, lii lefa gi ci non si lefa gi ci nañ dak coono. Ah, attention woon ndomba de. Ñan ñooy maison des presse yow? Maison des presse ñooy ñan? Ah, maison des presse de xëy na fësal li gën a fa ci cuukele xibaar yi. Ba ministre de la communication naa rek man ni may def baax naa. Xanaa boo nee bay fanaanal nit ñi ci ŋaam, xanaa man dinaa rëcc la. Ah, xanaa doo ma yóbbu ci ŋaam la, xanaa doo ma tëj de xanaa. Ah, ba ministre de la communication, ah, ba ministre de la communication nee na moment bi ñu toll, maanaam ñooñu ñuy tuddee chroniqueur, den leen xoolaat ci fair play. Parce que yow mal xiyam nee na Sénégal rek ngay gis maison de presse boo xam ne daanaka bu lay invité du la laaj visite médicale. Moo tax ay dof rek la ñuy invité. Man moom bis ma nee am télé bu may invité kenn di nga def visite médicale moom. Faan moom di nga fa dem ñu xool sa bopp bi. Parce que nag boo bëggee dégg-dégg, xanaa xamoo leen ni ay Moustapha Diakhaté bu ñu doon def visite médicale, barke yow mal xam du leen invité ci benn plateau. Waaye bu ñuy dem dañuy denc seen visite médicale parce que xam na ne ay dof lañ, seen bopp yi baaxul. Waaw, le ministre de la communication nag nee na ci fair play day leer. Waaw, loolu maam nañ ko xoolaat parce que wàllum chroniqueur ci réew mi maanaam daa yomb. Liggéey chroniqueur a yomb. Sénégal daal ku la dàqa nitel mooy chroniqueur, ku dàqa fen doon meilleur chroniqueur ci fair play. Waaw, ñiy wax dëgg di dox ci dëgg dafay analyse yu perpendiculaire, ñooñ ñooy défaillant yi. Ku ma ko déggat saw gémmiñ naa la noqoy ku du ci noir ci fair play. Ñooñu kuur laa leen di noq sax, doo leen noq du ci noir. Day leer rek. Am ngeen jàmm. Daa mel ni léegi na fa ci jógee la xibaar yi de. Justice pour Lissa Tine neen ak coono ba Alioune Sall ma nga cay ŋaam ci fair play moom ñaareel ba. Bu leen taal prison ba gawe rek day leer rek ba ngeen nemmali torop. Am nañ fi ñu dem ba kaso ba taal fa nemmali. Alioune Sall day leer de, te suñuy 400 000 bàyyi procureur bu ko fàtte de. Boole ko ci lëf li ci fair play day leer rek. L'agence est levée. Am ngeen jàmm.
Il est smoke Igbo.
God have mercy upon us.